Bismil ilaahi ci barkeb Sayxi Fadilu mi buur Yàlla dolli noo ay maqaama Yàlla.
Di soppe Assane Gueye, di nit ñu baax, am seere bu rëy ci Assane Gueye mii ak ñim àndal ak Mbàkke Balla ña la nekkal Kaolack. Danañ ci def seen ñaq ñoom ñii di ko ànd ak Assane Gueye. Ñëpp a jóge Kaolack ànd ak Assane ak ñi Assane àndal ñëw fa seene teew ci bis bi wooyale liggéey bi Balla sa bëri sëñ Mbàkke Maram. Bisimilah Assane, jógal waxal. Ah waaw, ginnaaw nuyoo bi Mbàkke ñi ngi sant rek cay sàkku ñaan, di sàkku ñaan rek nga gën leen a ñaanal Yàlla yokk seen doole ak seenu man ak seen wërsëg ak seenu fan ci barke sa maam Serigne Fallou. Bisimilah jawriñ.
Lépp lu ne ci seen xol, lu ngeen mën a wax ak li ngeen mënta wax lépp, mi ngi leen di ñaan ci barke Sëñ Fallu, Sëñ Fallu def leen ci lu faw seen jot. Waaye nee na ci biir cant gi nag waa Kaolack gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, murit, tijaan, xaadir, layen ba ci chrétien ak mboolem ñoo xamante ñu ngi yeewoo Kaolack, mi ngi sant ñëpp de xam ne liggéey boo xamante yéen a ngi koy jox Sëñ Assane mii. Yéen waa Kaolack mi ngi leen di soxna mooy Mbàkke mi ngi leen di seere ni yéen waa Kaolack lépp lu ngeen liggéey def ko ci daayira bii jot na ci, te sant na leen te gërëm na leen te ñaanal leen ci barkeb Sëñ Fallu. Sëñ Fallu mi ngeen yëg te bëgg ko te sopp ko te yaakaar ko, mi ngi ñaan ci barke Cheikh Mouhamadou Fadel cër yi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Fadel di séddale waa Kaolack, nga xamante ne si Kaolack kat Sëñ Fallu ne wax Kaolack ca kaw, Kaolack ca kaw, ndax Kaolack am nañ tawfeex joo xam si bis bu Yàlla sàkk Seexal Xadim dana fa ñëw ay yoon yoon. Ndax Seexal Xadim moo wax ni Maam Jaara Buso de ku taxaw ci ku toog ca barabam boo taree fatihatul kitaab balaa fatiha àgg danga ma fa fekk mbaa ma fekk la fa, te buy ñëw Poroxaan Kaolack lay jaar. Kon yéen waa Kaolack la Seex Mouhamadou Fadel waxoon rek, soxna moom yi nee na la Sëñ Fallu defoon ci Kaolack muy Kaolack ca kaw, gis na seen pëstéef, gis na seen takkatoo, télévision yeeg rajo yeeg ñene ca marché baag ñene ca kër yi ak ñene ca géej gaag ñëpp gis na seen liggéey yéen ñëpp. Mi ngi leen di maase ci biir cant gi mu def cant googu muy ak ñaan, lépp lu ngeen bëgg ak lépp lu ngeen yaakaar ak lépp lu tax ngeen di ko def, lépp lu ngeen ca fas lu mu rëy rëy Cheikh Mouhamadou Fadel attan na ko, mu defal leen ci lu faw seen jot. Mi ngi leen ci fas tamit gudd fan gu ànd ak wér, wér gu ànd ak wërsëg gu bari lool, ngeen mën a liggéeyal lislaam, mën a liggéeyal Seexal Xaddim, mën a liggéeyal Sëñ Fallu, te lépp loo xam ne nekk ngeen ca te Yàlla gërëm ko loolee ngeen am ci tawféexi saayir ak tawféexi baatin. Assane soxna si nee na ca kaw rek, ca kaw rek, ku ànd ak yow durus tey durus ëllëg incha allahu rabbi barki Sëñ Fallu. Nee na lépp loo am loo xam si am na ko ci Seex Mouhamadou Fadel, yéen ñi ci def seenu ñaq dana ko ànd ak yéen ba ci kanamu Sëñ Fallu.